Yaa a'immatu cheikh ahduri lana bi hadal mahdari wal ta'tufi bi nasratin ta'ti lana bi sabri wa baad. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, da julliyaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da gërëm xalifaam Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif radiyallahu anhu, da gërëm seen xalifa ñoom ñaar, Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, da gërëm taalibeem bi nga xam ne kuñ xam la fii ci Sénégal, kuñ xam la ci biti Sénégal, kuñ xam la ci alam international lépp, muy Cheikh Abdou Barhama, nga xam ne sunnaal na sunna boo xam ne fii ci faydu bi. Dëgg la, faydu mu ngi tàkk 1929, waaye liggéey yël sa sëriñ nga sunnaal ci sàq baay, nga xam ne da ngay wër ay dëkk guddi ak bëccëg. Saa yoo ko joxee le 5 août, keroog nga déparaat bala 50 août ngay wër da dem ci ay dëkk, te carburant bi ngay dox yaa koy doxal sa bopp, yaa koy wutal sa bopp, da dem ci ay nit da leen dimbale ñi mën a liggéeyal Cheikh Ibrahim, nga xam ne moom liggéeyal ko dafa war, ndax moo ko santaane, moo ne inna lazina qaddamooni naalu muradahum saadatun wa maalun man aasha shahada hiyaana wa mata yafuzu saaka kullu saman. Te loolu 47 la ko waxoon ci jamono bu jafe, jamono boo xamee ne dundu jafe na, te nit liggéey mu ngi sant sa mu ngi tegu ci nga wér. Waaye gis nga lu ñuy xiif xiif ci magi faydu, daf leen sant na leen liggéeyal ma. Cheikh Abdou Barhama nag, bi mu déggee baat boobu ba tey ba ni mooy delluwaat ci boromam, dafa sunnaal wala dafa def farata muy xidmaal Mawlana Cheikh Ibrahima, te du dafa dawal doxadal farata yi muy julli wala xoor wala haj, déedéet, dafa teg tànkam ci sunna, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Baay moo wax ne xuswa maraami iqtidaun, li gën a màgg ci samay càkkuteef mooy teg sama tànk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te moom wax na ne bu fekkoon ne xaala ak xiila la, du ñëw ci Baay Ñas, ndax xam na ko, xam na mansuux, xam na naasix, xam na muhkam, xam na mutasaabihaat. Waaye dafa jàng ba jàng jotee mu wëlbatiku dugg ci ëttu sufiyanke, dem ci ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne Baay moo ne ko yow ku jub nga, sam topp ku jub la. Kooku moo ko yar ci Yàlla, dégg nga, teg ko muy bopp taalibe yi. Mu ne moom bi mooy ñëw ci sëriñ bi muy Cheikh Ibrahima Fall, bi mooy ñëw ci faydu, dafa fekk Baay ci àll, ci gént, ci barab boo xam ne fekk na mbooloo ñëw ba dem te mbooloo ñëwagut. Mu doog a fekk Baay foofa, wax ko ci gént gi li ko tax a ñëw, luy sa tànk. Mu ne ko xam Yàlla, tarbiye ba mooy ñetti yoon. Bàyyi na ko tigi, yaa ma dikkee li tax ñu yónni ma. Kooku nag su fekkee dañ taxaw ne faydu saani tey, dégg nga, mu mel ni dafa mel ni dafa xoote beneen faydu. Déedéet, faydu saani mooy naanu ñaareel ca 1969, nga xam ne Baye wax na Ibra Fall ne ko demal nga tàggu saay bokk, nga ñëw samp Koosi. Maam Ibra Fall jooy, maam ne bàyyi na ko lu tax? Mu ne ko dama yaakaar ne dama nekku taalibe. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko li nga ma wax ne demal tàggu say bokk, te man ñaar laa àndat, kii jarut kenn ci ñoom ñaar dara ma koy tàggu. Kenn ki mooy sa taalibe la, su ma jógee mu jóg, su ma toogee mu toog. Kenn ki du sa noonu la boo xam ne dara sa dara yëngatut ko, su ma jógee du jóg, su ma toogee du toog. Mu ne ko demal rek nga tàggu say bokk. Ci la maam Ibrahima Fall ñëw Koosi 1969, ci la sëriñ bi ñëw ci diggante boobu ak 75 ci la tarbiye. Kon faydu saani lam undu du sax li ñuy dégg ci sama gannaaw. Sëriñ bi duutoon jëmmi tëgg mi, duutoon jëmmi fecc mi, waaye nit soo ko bëggee jëriñ ñaar moo am: ndax nit ba jëriñ ko, ndax nit ba jëriñoo ko, ak ndax nit ba jëriñ ko. Moom nag dafa nax xale yi ba jëriñ leen, jox na leen xam-xam. Ñi ci mokkal alquran ay lim lañ, ñii am nañ doctorat, ñii xel mu miiras, te ay jigéen lañ, dañuy boot seen doom yi ci gannaaw dem jàngale ji. Mu jàngal leen bañ mën a jàngale, mu tasaare leen ci école yi, ci manaatix yëpp ñi dem ci. Sëriñ bi moom sol dàllam, noflaayul sëriñ bi, noflaayul li ko maam Cheikh Ibrahima Fall wax ne ko yow yaay magi taalibe yi, waaye daf ko def sumbong ijaasa biñ ko jox ak magi taalibe yi ñu ko jiital. Moom da daan naay wax ne njiit du dara lu ne nga jiitu ca, buy lu baax, buy luñ digle nga jiitu ca, bu li ñuy tere nga njëkk a bàyyi. Loolu nag daf cee teg tànkam, sosal baay sunnaay sàqam baay. Loolu sëriñam moo doon mubtada ci wutali baay ay ganaar, waaye moom mu andi xabari dugub, ndax ci ganaar ca jamono jooja cere ganaar, moom mu andi cere muy sàqam baay. Tënkut ko nag, daf ko itilaax, waxu na taalibe baay rek, waaye képp koo xam ne Yàlla tàggat na la, Yàlla may na la tawfiix, nga ñëw da liggéey ci Baay Ñas. Loolu la ñuy def tey ci 2022, ñi koy tëjee tey ci kër Jibel Sene. Def nañ ko 3 fan, daan na ko yëpp nag, waaye comme ni jamono demee, loola tax ñi koy tëjee fii. Xitaamoo miskun wa fi saalika falyatanaafasil mutanaafisuuna. Sëriñ bi teg na tànkam ci sunna, sëriñ bi jàngale na, sëriñ bi firi na alquran, sëriñ bi taalif na ay téere yoo xam ne téere yuñ bind la, maktub la, ak téere yoo xam ne Téere aji saam lañ, ay jëmm lañ. Kii ci sama pegg rek da oustaz Ahmed Ndiaye, nga xam ne jamiya bi maat bi jamiya bi dox na ba fii ci tundu wan tund la Ñombaato. Moom mu ngi nekk dëkk bu ñuy wax Kër Ga Yaasin, mooy mudir ba foofa, nekk koo xam ne jàng na, dégg nga, mu ngay jàngale, nekk directeur. Sëriñ bi moo ko yar, moo ko tarbiye, moo ko jox ijaasa. Tey nag ñu ngi ci xitaamoo miskun wa fi zalika falyatanaafasil mutanaafisuuna. Ñu ngi ci dëkkab soppeem muy sëñ Omar Ndiaye mi nga xam ne mooy réussite saraf ci faro tibul anfal. Foofu la ñuy tëjee chaque année. Sëriñ bi ko am kóllëre la, moom kum jox loo boo rocci du rocci. Moom daan naa wax ne suñ ma em loo ci baaraam du romb sebre. Kon kooku ko am kóllëre la. Ñun nag ñu ngi ñaan Yàlla nekk ay taalibeem, nekk ay xuddaamam, nga xam ne mission bii suñ toogoon sax yaafus ni Yàlla tere ñeneen danañ ñëw. Wa in tatawallaw yastabdil qawman xayrakum. Kon ñu ngi jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seydi Cheikh Mouhamad Ndaw, ñu ngi lay ziare bu baax. Yow tamit kuñ xam nga, mën nañoo wax ne safiir nga min sufara i Cheikh, ndax yaa ngi ci pays bi, yaa ngi Medina Baye, waaye nag nga nekkee fa Cheikh Abdou Barham. Loolu doy na la rek tagg ne la yow yaay ambassadeur u sëriñ bi ci Medina Baye Kaolack, ndax jamono ju nekk ñu ngi gis sa yëngatu, ñu ngi gis sa itte yi ngay buural di ko jëmee ci lu gën a doxal liggéey bi ci foofu ci Medina ak feneen fu dul Medina. Tund wii ñu ne xam nañ fi ñoo xam ne yaa leen yar, tàggat leen ci faydu, ba tey seen dëkk yi ñu ngi oos xalifa bi mu fay dem di fa jëli Saxam Baay. Kon ñu ngi lay gërëm ndax àndoo ci yoon wi rek koo xam ne da nga ànd ci yoon bi rek ordinaire, mais da nga cee ànd fekk ci sax-sax yi nga bokk. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàgg ak tawfiix. Saxam Baay mii nag mbóoti kese la, ndax lu ne sëriñ bi feeñal na ko ci, waaye nag lu ne tamit xalifa bi feeñal na ko ci. Lii wolof yi wax ne gajj boo ko gajjee la cay saxee mooy la nga gajjoon. Waaw, ndax li lay nit ñi di nettali naan la man bi ma ñëwee ci sàq mi nangam lii nangam nii ca bu njëkk, loolu mu ngi am ba tey te dafay gën a yokk nag. Sàq mi moom jig na tund wi, ndax wax naa ko barki démb ci kër gay 2003 ak léegi tund yii ñun ñi nekk nañ fi lu yàgg, waaye nit tund wi mel léegi bi fi Saxam Baay mi di ñëw ñëwagut melutoon. Bi Saxam Baay mi commencé am ak léegi nag gis nañ yokkute ci côté bu nekk, te dëkk yi nga xam ne ñooy oo sëriñ bi mu fay dem ci sàq mi yemuñ ak yeneen dëkk yi. Ñoom ñëpp xam nañ ndax fii lu bëri ci àddina bi nekk fii daan nañ jàmbat ñàkk am doom, léegi kenn jàmbatutu ko. Ñàkk dépense kenn jàmbatutu ko. Ñàkk ndox ak courant kenn jàmbatutu ko. Tey àll bi ñu wër yëpp, dëkk boo dem fekk nga ñu samp poto yi, ñu ne courant baa ngi. Dëkk boo dem fekk nga ndox maa ngi, ñu ne robinet yaa ngi. Kon dañuy wax ne sàq mi moom xaw ma ban tund, waaye tund wi moom jig na leen. Cheikh Abdou Barham jig na leen, Cheikh Baye Ewal jig na leen, ndax Cheikh Abdou Barhama moo tax ñi tëju woon ci am doom ñu tijjil leen ko, ña ngay dox. Cheikh Abdou Barham moo tax ñi tëju woon ci ndox ñu tijjil leen, ma ngay ñëw. Cheikh Abdou Barham sàq mii mbootam sàq mee tax ñi daan ñàkk nawet ñu tijjil leen ko, ña ngay am tey. Waaye Cheikh Baye Ewal ñi tëju woon ci am courant, ñi tëju woon ci àddina bu bees, ñooñu tijjil nañ leen ko ci barkeeb Cheikh Awal Baye mi nga xam ne mooy xalifa ci Cheikh Abdou Barham. Kon li ma ci doon teg mooy dëggal sa wax ji te wax la rek ne la li nga wax yëpp ñun mën nañ koo dëggal, te ku la dégg mën naa dëggal ne li nga wax loolu mooy dëgg. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di ñaanal xalifa bi, Yàlla na fi ñëw téeméeri téeméeri at, te suy ñëw ñi ànd ak moom, bokk ak moom wër ci suñ oto yi bopp, ci suñ essence yi bopp, ci suñ wér gi, ci barki Baye Niass, barki Cheikh Abdou Barham, barki Cheikh Awal Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërë ngeen.